Wax naa leen ko, nee naa leen tey dañoo toog ak ndaanaan bi nga xamante ne tubaarkàlla, wax naa nee naa la kenn dootu ko présenté li nga xamante ne moom moo di musique sénégalaise, rawatina ki nga xamante ne moom moo di Sidy Diop. Ndax wax naa la, nee naa la Sidy Diop lépp loo xamante ne bi def na ko ci lu rafet rek, saa waay moo ne ci ginnaaw di ñamax ñamax yi, moom moo yore li nga xamante ne bi tey moom moo di saf-safal yi. Acca jàmbaar, ñi nga lay nuyu bu baax a baax.
Maa leen di fay, di leen siyaar bu wér. Naka xidma yi? Mbaa am ngeen jàmm bu baax?
Macha allah, macha allah, am nañ jàmm bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Acca tey concert BRT bi ñu gis leen fi, la moo war a seen teewaay?
Waaw, concert bi moom comme niñ koy defee rek chaque jour bu ñu amee programme ñëw def li ñu ci war, toj ko, bégal sénégalais yi. Ku ne xam na ni Sidy Géejawaay la dëkk, fii la doore, te waa Géejawaay namoon nañ ko boobu ba léegi ñu ngi ko doon togg, mais tey la ñor. Xam nga ñu def déplacement ñëw bégal waa Géejawaay, bégal Sénégal.
Macha allah, am na solo.
Yeah.
Dañuy dugg ci li nga xamante ne bi moom moo di musique sénégalaise, sa intégration ci Sidy Diop nu mu ñëwee?
Waaw, loolu moom defe naa buur na nopp sénégalais yi quoi. Yàgg naa ko wax quoi, bak sëñ Touba ni mu war a demee rek la demee, ñu xamante après ànd war a musique. Waaw, chaque jour dama ciy revenir, heure bu ma invité maa ngi ciy revenir. Dañoo daje ànd nekk ay xarit, yàgg nekk ay xarit bien avant musique, tey ñu daje ànd musique muy neex ba tey.
Macha allah, gis nañ yéene bi nga xamante ne am nga ko ci moom. Dañ lay gis sax booy nekk ci ginnaaw sax di am li nga xamante ne moom ngay sànni ci ay kàddu, dafay nekk loo xam ne da nga koy jëlee ci sa xol. Lan moo waral lool?
Naan ndox sax boo koy def, boo ko defee ak yéene mu neex, te kii may àndal daa mën a way, am talent lool, te man may doomu géwal, xam ay way, moo tax à chaque fois rek moo koy apprécier quoi. Te ki ngay àndal rek nga mën a dooleel. Bu fekkoon li may servir nekkul lu neex, luñ mënti sekk du ma ko sentir, mais moom li muy def dafa neex ba pare, moo tax leneen loo ci teg day neex.
Mais duo bi dafa am loo xamante ne dama ko seetlu, maanaam yow chaque jour fuñ la yaakaarawul rek fa nga naan cabax, mais te boo ñëwee day am xorom.
Loolu mooy affaire bi, loolu complicité la, parce que man benn royukaay la am ci musique muy Mbaye Faye, te dama ko gis ni muy doxaleeg sama papa yu ma koy doxaleeg Sidy, muy neex, sénégalais yi di ko aimer, di ko apprécier.
Mbaye Gueye Faye.
Noonu la demee.
Tey su ma ñëwee Sidy Diop, lan moo la gën a neex Sidy Diop?
Bari na suñ ko doon wax tey duñ fi jóge. Man jàmbaar gi, bravoure bi quoi, bravoure bi moom ma gën a neex ci moom, bokk na ci li ma gën a neex ci moom, ndax malgré situation, malgré lu mënti xew, day dëggal boppam.
Ñamal ma ci.
Ah, nekk xale bu am talent, il a su se démarquer parmi ses ay moromam quoi. Fexe na ba tey mu garder la cap ba yegg si fii, xam nga, c'est à saluer. Loolu c'est pas donné à tout le monde. Loolu jàmbaarte la, loolu bravoure la, loolu dama ko ci encourager, di ko wax bu mu bàyyi. Tey dem na ba tey Sénégal kenn dootul présenter Sidy Diop sur le plan international ak fépp. Fexe na tey ba démarqué wu, ba am lu mu wan sénégalais yi, wane talent am, wane mën a woyam, xam nga, nekk xale di góorgóorlu di ko toj. Loolu moo am solo, bokk na ci li ma gën a neex ci moom, macha allah.
Mais yenn saa yi yenn jafe-jafe yi nga xamante ne Sidy mi ngi koy am, naka ngeen koy dundee parfois?
Mais loolu ak musique ñoo ànd, loolu ak musique ñoo ànd. Sidy defagul dara, 5 ans de carrière lay soog a def ci ren. Tey benn album la def, dama koy wax chaque jour, c'est à saluer. Yàggul dara, d'ici le 29 juin ñi ngi préparé suñu Zénith, muy date bu mag. Loolu jàmbaar moo ko mën quoi, parce que tey kun koy tëkkaleel ak luñ ko mënti waxal ak kun ko mënti tëkkaleel tamit, moom fexe na tey ba doon jàmbaar. Ñi ko jiitu ci musique ñoo fi ne, ku ne ñi ko fi jiitu bari na, rawee nañ ko ay 10 ans de carrière. Moom sous peu de temps fexe na ba démarqué wu, ba doon ki mu doon tey. Waaw, musique nag ak yenn affaires yi ñoo ànd quoi, ma loolu ñoo ànd, kenn mënu ko bañ, parce que mook coow ñoo baaxoo, yàgg nañ fi lañ ko fekk.
Maa da nga am question.
Yeah.
Waaw, Junior moom koo xam-xam ne mooy borom mun naa mun naa.
Waaw.
Moo nekk ci ginnaaw def yu garaaw.
Yeah.
Mais musique bi jamono ji jël beneen tournure, coow li bari ci. Ndax loolu moom musique bi bokk na ci, daan nañ ko gis bu njëkk, mais léegi dafa gën a garaaw.
Waaw, parce que jamono mooy changé, jikko yi di changé, xam nga, technologie di développé, lépp di développé.
Comme
Tey liberté d'expression daa bëri Sénégal, comprendre nga? Tey yow bu la neexee nga jël sa téléphone wax, kenn du la wax lu tax, parce que liberté d'expression daf fi am. Loolu mooy droit de l'homme, ñëpp am droit wax lu la neex, ñëpp am droit def lu la neex. Te musique toll na foofu. Lii man damay jàpp ne dañuy mayante xaalis rek, parce que tey coow yi moo waral contrat yi di bëri, leneen ak leneen di bëri, mais nay positif rek, ni ma koy waxee chaque fois, bu dee positif rek day nice.
Mais positif bi gis ñu ko ci de wax yi la ñu ne.
Ah, mais benn côté positif na, parce que tey fans yi ak ñi nekk ci milieu bi, ñi nekk ci milieu bi, loolu day am benn différence, parce que ñun ñi nekk ci biir dañuy comprendre, mais ñi nekkul ci biir ñoom seen làmmiñ rek lañ yor ak seen i ay commentaire di wax.
Kon cela veut dire que yéen ñi ci biir réeroowu leen.
Réeroo wuñ, parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey. C'est la musique sénégalaise qui gagne. Mooy li may wax chaque jour, Ñun nañ fexe xool nu ñu persévérer, comme par exemple le cas de ay Rema, ay Davido, ay ñeneen ak ñeneen, Nigériens yi, nu ñu def ba seen musique yegg fenn. Ñun noonu la ñu war a def, di ànd suñu biir, di bokk ndey ak baay, di def ay featuring yu ñu mën a servir, yu ñu mën a jox des milliers et des milliers de vues, comprendre? Loolu mooy yóbbu suñu musique feneen, mais pas xiiroo xeex ngaayoo.
Pas xiiroo nga, mais 5 étoiles jamono ji gis nañ ci ay tolof tolof.
5 étoiles amul tolof tolof de, tey la gën a neex.
Ah non, mais attends, ñi départ yi am bari na.
Waaw, xam nga lii du mercato, du politique ba ay transhumance di am wala leneen ak leneen.
Instant bi yéen a raw mercato.
Parce que ressenti la rek, nit ki yaay nekk fenn, ah, ba mu neex la nga dem feneen. Kooku nit ki la ak li mu sentir ak li mu yëg, comprendre nga? Mais n'empêche 5 étoiles li fa doon nekk moo fa nekk ba tey, li fa doon am moo fa am ba tey, comprendre nga? Musique moo baaxoo noonu rek, musique moo baaxoo noonu, day gën a neex, day gën a yaatu, incha Allah.
Mais ku ne gis na complicité bi daan am sa diggante ak jàpp. Tey nga nekk sur scène, jàpp nekk sur scène, nekk ci beneen chaîne di fecc foofu.
Waaw.
Tey boo toogee nekk sur scène di def ambiance soo jàpp du la manqué?
Non, daf may manqué, parce que ay nit yu yàgg moo mel noonu, te jàpp dañoo yàgg, ku ne xam na ni sama fils la, daf maa bëgg, ñu yàgg a sekk lépp. Mais nag choix am la quoi, moom loolu la concerné, vu que loolu la gis. Ñu ngi koy ñaanal jàmm fi mu ne, Yàlla defal ko fa jàmm. Waaw, terewuñ ñu liggéey, terewuñ ko liggéey.
Mais départ am na lu wàññi.
Départ am, ah mais indi na coow, indi na coow, mais suñu cadre musique moom dara yàqu ci, ndax fecc ak musique bokkul.
Waaw.
Jàpp yorul instrument, ay tànk la yor ak ay grimace, di taaral seen, di ko rafetal, quoi qu'on puisse dire.
Waaw, mais
Mais day dem moromam ñëw rek, après ñu continuer liggéey bi, te du ko tax a ñaaw.
kon dafa am keneen kuy waaj ñëw.
Ñë ah, gis nga boo yaa ngi fi seen bi moom yaatu na, yaatu na, ku ne xaj na fi.
Waaw.
Ni ma def man bañ intégré ma, sama morom mën na ko def bañ intégré ko, ba li fi njàpp amoon keneen am fi lu ko ëpp.
Mais ñenn ci Sénégalais yi dañ naan Sidi day defar, bu defaree ba mu baax Wally jël.
Sant la loolu, sant Yàlla la, sant Yàlla la, jarul confirmation, lépp lu ni fàng kenn du ko jeex.
Da ngay confirmer loolu? Ah.
Man su ma demee bay defar ngay jël, damay sant Yàlla, parce que boo ma bàyyiwul woon xel doo xool sama élément ba koy jël.
Mais Junior, ça va, daa mel day confirmer li gars yi di wax.
Waaw, saa mi
Ah mais loolu du confirmation, parce que lu ni fàng kenn du ko jeex, ñun ñëpp ko gisandoo.
Sidi defaree Wally jël.
Junior seetaan na ko, yow see yaa ngi seetaan, seeni bët ngeen yor di gis, comprendre nga? Am na loo xam si fierté la. Man bu ma solee lu rafet nga xool ko ni ma li nga sol daa rafet, may ma ko, fierté la ci man. Damay xam ni yow li may def yaa ngi koy bàyyi xel, soo ko bàyyiwul woon xel doo ko jël.
Xalaat ngeen jàpp ñëwaat sur scène?
Showbiz lañ ne, on s'attend à tout, lépp mën a ne.
Jàpp ñëwaat ci kaw seen Sidi Diop.
Man dara du ma bett ci showbiz, dara dara du ma fi bett.
Loolu garaaw na de. Xanaa gars yi dañoo ne ci suuf di dox ay tànk.
Non, dégguma dara, aw ma si benn écho, dara leeruma ci. Mais dama ni showbiz lañ ne, on s'attend à tout, lépp mën a ne. Comme que gars yi mercato lañ ko jàppee ak transhumance, ku ne dem na fu ne ñëw.
Ah.
Mais man personnellement li ma waxoon laay waxaat, moom laay continuer di wax. Man Sidi, man ak moom Yàlla moo ñu boole ñuy ànd liggéey. Maa ngi yëg sam bopp ci moom bu baax, dafa ma toog.
Ah, yaa ngi yëg ci bopp gars yi nee na Sidi du fay de.
Non, ban fii amul kenn kuñ fayul. Sénégal nappee fi am ak wone, mais ñëpp a yem ay kas. Kenn amu fi lu ñu gaañ wala nga fi fay lu ñu gaañ.
Dégg ma li nga wax de waaw.
Sénégal laa la wax, nappe moo fi am, kenn fayewu benn musicien fayeeku lu sa morom dul fayeeku.
Ak lan nappe?
Benn musicien fayeeku lu sa morom dul fayeeku, ñëpp a yem ay kase.
Kan mooy wanewu ko nappe ak wanewu? Kan mooy wanewu?
Kan mooy?
Kan mooy wanewu?
Dama ni Sénégal laa wax, man dama généraliser.
Waaw.
Xam nga man chaque jour Sénégal yëpp xam nañ dama positif.
Waaw. Waaw.
Du ma wax kenn lu ñaaw, du ma wax lu ñaaw, du ma wax luñ may ŋaañee. Mais c'est la triste réalité. Sidi dafa am famille. Il est issu d'une bonne famille. Kër maama mi ngi Géejawaay, kër yaayam mi ngi Tamba. Yor na kër. Jugewul ci famille boo xam ne si daa fekk yaay am papa am, malgré que seen situation bien na. Mais 5 ans de carrière la def na ko nit ñi di bàyyi xel di xalaat loolu. Am na famille comme ñëpp, comprendre nga? Lim ñuy jox kas néew, dama ko wax DTV keroog, nee naa la ki la yéene ba ne la kaay ñu liggéey, bu la fayee dërëm sax sante ko ko, ndax bàyyi na fa sa juróom-ñaari morom yu la ëpp talent di la fay yow ak yëg la. Waaw, loolu la quoi.
Maa ngi lay jaajëfal Junior, ma bàyyi laa
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal mon frère.
Merci, jërëjëf.
Jaajëf.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu.
Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.